Di ko metti lu metti lu bu méttee metti. Te loolu it baaxut. Gën moom occasion la, surtout président Bassirou Diomaye. Yàlla def na la ndaw, nga doon président bi gën a ndaw ci, du ma wax sax daanaka ci Sénégal, waaye ci àdduna bi ñi ci gën a ndaw ci nga bokk. Yàlla may la occasion boo xamante ni bëriwul ñu ko may. Sëy naa ma kii bi, message bi dama ko jëmale ci président, moo tax président Bassirou Diomaye, Yàlla defal na la chance bu rëy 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 boo xamante ni bu rëy la. Am na ñoo xamante ni coono bi ñuy sonn ak li ñuy daj pour am nguur, kenn xamul nu mu toll. Daanaka da ngay wax ne seen bakkan sax xaw nañ ko cee ñàkk ngir jot nguur. Yow Yàlla defal la tawféex ba nga xam ne xale bu ndaw nga. Yàlla dogal àdduna bi suñ doon wax président yi gën a ndaw danañ la ci boole. Buñ doon wax président yi fi mas a jaar, yow ay bàyyi nga ci am ak i maam. Waaw, daanaka sax xawoo ci am mag. Macky Sall daanaka wax dëgg Yàlla xaw na laa mën a jur. Loolu lépp Yàlla defal la ko ngay gone. Nguur gi ñëwee ci yow ñëwin woo xamante ni ñëwin wu rafet la. Nga gañee ko noo xamante ni élection yàgg naa am, kenn gañee wut noonu élection. Réew mi mépp fi ñu toll 18 millions yi wala mu ëpp ko, yaay seen njiit. Ñi bañ ñoo gën a xam ne sax yaay seen njiit. Waxuma la ñun ñi nangu, man damaa bokk ci ñi nangu, nangu ci dogalub Yàlla, waaye nangu yi tamit ne nangu woon nga jiite nii tamit. Ndax loolu ñaar te cee wàccoon, mooy Ousmane Sonko lan jàppoon ne mooy toog, Yàlla dogal toogut, mu orienté nu ne nu woteel leen diw sàngam. Loola ma bokk ci ñooñu nga xam ne dama woteel la ngir bëgg nga toog. Boobet ñu am yaakaar gis lay tamit seeni melo ci melo waa melow diine, ñoo xam ne dañoo bëgg diine. Gis Ousmane Sonko fii muy jàng ay alxuraan, di solu dem ne day julli ji ci biir campagne bi, ñu gis ko yu bare bare yoo xam ne day tegtale ku bëgg diine. Ba ci yow ñëpp tegtal lu bari ñu xam ko ci yow, sa yar. Loolu moom ba léegi dëkkagul, waaye nag yooyu yëpp doon ay occasion yu la wër. Kilifa yi foofi dem rek, koo xamante ni daanaka dañuy wax ne fi ñu toll, ñi ngay waxal, ñi nga gën di diisool ñu la mag la fuuf, waaye koo tollool sax di diisoog moom daanaka xawula am, ndax parce que gone gi nga gone. Kon ñi ngay waxal ay magala ñu la mag, ñeneen ñi ñu la mag ay waajur, ñeneen ñi mag la mag, ñeneen ñi mag la, daanaka moom nga am ci réew mi, ndax ñi nga fi mag mën naa bari na waaye bariwul. Kon Yàlla jël la jox la réew mu toll ni Sénégal, ay mag yu fi suuxat diine, suuxat fi ngor, suuxat fi jom, suuxat fi ay ab yar. Nga bokk ci dëkk yoo xamante ni ci village yi xaw a yi nga xam ne taxut sax mu am doole noonu, ay nga am meññ ci ay waajur yu baax yoo xamante ni ku leen gis ci image ni dégg seen kàddu di nga xam ne ay waajur yu baax la meññ. Loola nag li nga mën a liggéeyal réew mi bokk na ci fexe ba diine ji mbiram gën a jëm kaw, fexe ba kilifa diine yi ñu jàppale leen ci noo leen mën a jàppale ndax diine ji, fexe ba xam-xami tamit nga fexe ba mu gën a am ci réew mi. Waaw, ndax xam-xam bokk na ci li la fi teg. Du ma wax ne moo la fi teg lépp, waaye boo amut woon xam-xam bu mën a jiiteem réew duñ la fi teg. Kon am nga xam-xam, sab yarit kenn nattabliwu ko. Loolu moom li say waajur doon def ci yow dafa mel ni feeñ na bi nga màggee mënoo pratiquer lu bokkut ak ab yar. Kon lillaahi wa rasul, yar dëgg nag bi tax ñuy wax yar boobu ci diine lañ koy jëlee, te Yàlla dimbali na la ci. Kon nag lillaahi wa rasul, Yàlla ñu nga wërsëgal la nga am tur woo xamante ni ku dem ci alxuraan di nga ko gis, di tur woo xamante ni turu jullit lay màndargaal, ci turu yonante bi la bokk sax. Yooyu jàpp naa ne lii sëkk yi te Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite nee na moom kan mooy politique, référence am ci politique mooy diine l'islam. Kon loolu war ngeen ci gën a góorgóorlu, fexe ba daara yi dellu siwaat seen place, fexe ba njàng mi baax, fexe ba jikko yi baax. Lii ñu leen doon wax criminaliser ngóor jigéen kooku ci la bokk. Loolu waru leen koo kafe, waru leen koo sàggane. Dorog bi bi ngeen toogee ak sàngara seeg yamba bi leen ciy jàpp kenn xamul nu mu toll. Man dama jàpp ne loolu war ngeen ci gën a def vérification bu baax, ndax dama xamul loolu bi ngeen toogee moom dafa mel ni dañuy gis lu bare bari saa boo xëyee wala ñaari fan ñett di nga gis ñu ne jàpp nañ diw sàngam, jàpp nañ diw sàngam, ay groupe doon nañ indi nangam leen fi taal kenn xamul.
Yooyu jàpp naa ne boo moytu sax am na ko nekk seen ginnaaw di leen jéem a yàqal. Loolu war ngeen ci vérifier. Lillahi wa rasul, ngeen dimbali nit ñi, ndax jaaxle nan, yar jafe na, jàng jafe na. Bu ma bëggee wax ni nit ñi doon waxee tekki, tekki mooy jàng gi ma wax rek, ndax jàng ba yaru, te dañuy wax ni nit bàyyiluwut bàyyi, bàyyilut doomam lu gën a riis yar ko. Yow nag Yàlla defal na la loolu. Moo tax réew mi nii mu mel ak sa discours 31 bi, nga ne dinaa fexe ba góorgóorlu ba duma topp nit ñi ci xañ na ñàkk a déggoo geeg, wala ma leen di jaay doole, wala ma leen di kii, ndax fi ma jaar ba ñëw fii, man ay pexe teguma fi, te duma def ay pexe pour des fi. Maanaam des pexe yi des fi sax, loolu moom daa mënta nekk, ndax yow ab àpp nga fi am, ab diir nga fi am, ab jamono nga fi am. Jamono boobu kay ni nga koy exploité mooy fexe ba lépp rafet, fekk ba lépp rafet. Bu lépp rafetuti tamit, ndax rafetuk ñëpp loolu yombut la, waaye fexe ba li ëpp rafet, loolu moom jàpp naa ne lu jàppandi la ci yow la, te loolu da nga ciy dox jëm ca, Yàlla jàppale la ci, nit ñi jàppale la ci. Bu ko defee nag, lii dëgg dëgg ñu ngi la koy fàttali, président Bassirou Diomaye, nan fexe ba réew mi ñu delluwaat ci sécurité, delluwaat ci indi jom, delluwaat ci indi ngor, delluwaat ci indi ab teggin, delluwaat ci indi ci discipline ci média beeg ci wàllu wépp, delluwaat ci esprit yàq gi nga xam ne alal ji dañ koy jël di ko yàq. Loolu nga fexe ba mu dakk, ba fexe ba nit ñi ñuy jot seen àq. Bu dee ci caisse noire yi ñuy wax tamit, yooyu it ñu dimbali ci nit ñi, bari na ñu néew doole ñoo xam ne dimbaleen. Waaye dimbali bi ma gis ñu mel ni loolu mooy ni Sénégal def, ni ñu diw feebar na, diw faatu na, ñu ne nan ko dimbali, nan ko def nangam, nan seet gone yi mën a liggéey, ñu orienté leen ci liggéey, dimbali leen. Loolu lu kii la. Mais diw feebar na, nan ko jëlal avion, nan ko def nangam, nga dindi nangam joxe keneen dindi, loolu du mbir mi. Nan fexe ba ñu feebarul, ñu fexe ba teg leen ci orientation bu baax. Nit ki bu xasee bay liggéey ba am, soxlaalut kenn. Li muy gën a soxla sax mooy jàmm. Jàmm lay soxla, ndax li mu liggéey ba am ko, bu amul jàmm du ko mën a lekk, du ko mën a naan, du ko mën a jariñoo. Jàmm koo jooju nag mooy sécurité, dara jiitu ko. Loolu daal benn kii la boo xam ne président ñi ngi la koy jégglu, waaye ku bëgg nga réussir moo la koy wax. Xol bu la ëmbal cofeel, wala xol bu leen ëmbal cofeel yaag Ousmane Sonko, moo tax yu baree bari li fi ñu leen di séntu mooy ngeen nekk benn, ngeen bennoo, ngeen benn la seen bopp, benn la seen xol, benn la seeni ñooñ, seeni ñooñ, seeni njaboot. Loolu mooy tax réew mi. Mais bu dul lii, da ngeen ci perte, ndax Sénégal yi fi ñuy mujjee ak yéen mooy dañ leen di dem ba daanaka dañ leen di jéppi, ndax Sénégal yi kenn moomu leen, te it Yàlla mi leen moom rek moo leen bind. Te it Sénégalais yi wane nañ seen bopp ci élection 2004 yi, wane nañ ne lu nu bëgg lu nekk, lu nu bëggut, ku leen ko mën a imposer, donte da ngaa yor doole yépp ñu sëf la ko, ngay rey, di tëj, di jàpp, di dóor, di fitnaal nit ñi, di xupp, di xëppe. Loolu lépp bu nu Sénégalais yi jëlee seen matuwaay yooyu, ak loo ca doon doon jàmbaar, ak loo ca man lu mu bari bari, da ngay mujj rek ñu naa ancien président bi fi nekkoon, monsieur le président, wala ñu naa nangam, yooyu rek lay mujj, waaye doo ci doo saafara lu bari, ndax Yàlla moo bëggut ku teg nit ñi fitna. Fitna yi ñàkk leen a jàngal sax, ñàkk góorgóorlu ci seeni bëgg lanu bëgg, muy jàng alxuraan, jàng ci daara yooyu, boo ca defut effort xañ nga leen ko, ndax da nga cee mën a def effort. Kon boo ci defut effort rek mooy xañ nga leen ko. Kon ñu ngi lay xaar foofu. Ñu ñëwaat kon ci Seydina, ñu indi lu ndoxu aynu bi. Kazu Rajab gi nag, xam ngeen ne ajjuma la. Bis boobu ci la Sëriñ Falilu Mbàkke gane woon àdduna ci Daaru Salaam. Bis boobu di Kazu Rajab, 20 guddi ak juróom ñaar, fukki bëccëg ak juróom benn, 20 bëccëg ak juróom benn, waaye 20 guddi ak juróom ñaar ci la Alaaji Fallu Mbàkke gane woon àdduna. Bis boobu ci la yonante bi salaa salaam riñaane woon. Kon nag guddi googu nga xam ne borom xam-xam yi ñenn ñi loolu doon wax, ndox mi nga xam ne ndoxu aynu la, doomam di Sëriñ Ahmadou Badiou liggéey ko ci toolu Alaaji Fallu Mbàkke, ci tool yoo xamante ni Sëriñ Fallilu moo fa demoon, doon fa defar aw nit, doon fa def lépp lu am lu mu fa jëlee ñëw indi ko ci jumaa ji. Foofa nag fa la ndox mu sell mi jóge. Doomam di Sëriñ Ahmadou, ginnaaw bi mu jàngee ba xam li mu war a xam, yore responsabilité, jiite fii nga xam ne mooy université Touba bi, ci la xam ne nag Sëriñ Touba daa santaane woon liggéey ak jaamu Yàlla. Moo tax moom mu obse jàng wut ndox. Ndox nag ku ne xam na ko ci histoire l'islam. Seydina Omar, Seydina Ousmane, ba ko yonante bi di ñaanal julli fajar, di ko ñaanal ba julli gee, di ko ñaanal ba fajar, ne Ousmane mënatut a def lu ko lor.
Boobu addiyee ndox la woon. Kii nag moom ndox la mi disponible na fépp, ndox mu baax la, mu sell la, mu rafet la. Sëy naa ñu ñëw ci publicité bi incha allah rabbi. Wala ma naan ci bokk ni ma baaxoo def rek, ndax xam boo ci naanut dañuy defe ne ndox mi da ngay publicité rek. Man nag dinaa publicité waaye du ma ci boolee wax lu dul dëgg, moom ñaan moo ko ci Yàlla. Bismillah. Xanaa li ndox mi la bokk, kenn du ne li publicité nangam. Ay gis ñoo xam ne sax publicité bu ñuy bëgg a kii rek daal di écran bi dew. Ay ca sëy naa ñu ñëw ci publicité bi.
La société TAI, avec l'exploitation de la source de Touba Bogo, lance la nouvelle marque d'eau minérale Aïno, nom tiré de la source de la miséricorde, Aïnou Rahmati. Aïno allie pureté et qualité.
Nous avons une unité d'eau, une usine de production d'eau minérale. Nous avons une eau qui est puisée à 275 mètres, une eau de très bonne qualité qui n'est pas salée, comme les gens peuvent le constater.
Traitée selon les normes internationales, Aïno est une eau minérale naturelle. Les minéraux présents dans l'eau sont de nature inorganique et ne fatiguent pas l'organisme. Elle facilite l'élimination des minéraux inutiles, ce qui rend l'eau microbiologiquement parfaite, pure, légère et digeste.
Qui convient parfaitement pour les nourrissons, pour toute la famille. C'est une eau sans nitrate. C'est une eau, c'est un forage qui est protégé naturellement parce qu'il n'y a aucune habitation limitrophe, il n'y a pas de sanitaire, il n'y a rien à proximité. Donc nous avons un puits qui est vraiment protégé.
Pour répondre aux exigences du marché, Touba Agro-Industrie, en dehors d'un personnel qualifié en alimentaire, s'est doté d'unités de production ultra modernes à la pointe de la technologie.
Donc nous avons un responsable d'hygiène qualité qui est là et le personnel d'embouteillage qui travaille sur la machine ont été formés pour travailler dans l'alimentaire. Nous avons la qualité de l'eau, elle est parfaite. Donc vous pouvez consommer avec nous en toute confiance.
Disposant d'un processus automatique de soufflage, de rinçage, de remplissage, d'étiquetage et d'emballage des bouteilles. Avec une grande capacité de production, l'usine est capable d'approvisionner le marché national et international, quelle que soit l'ampleur de la demande. Aïno, une eau minérale purement sénégalaise, tirée de la source mythique de Touba Bogo, est une réalisation de la prédication de Cheikh Ahmad Bamba. Tu nous as abreuvé de la meilleure eau dont le buveur se désaltère et bénéficie d'un bonheur parfait. Aïno, c'est à nous.
Mbokk yi, jërëjëf sëy naa. Kon ndox maa ngi noonu muy Aynu, di ndoxu Sëriñ Ahmadou Badawi. Waxoon naa leen ko, ñoom ñaar laa leen boole woon. Xam nga am ndox mi màggalu Kazu Rajab gi ak koor gi ñu ngi jóg. Xam nga café Touba nga amaale ndox mi nga xam ne ndoxu Aynu la, ndox mu set te sell. Yi ñaar yi moom ko murit bu ko naan café ak naan ci ndoxum Touba Bogo, mooy nu ndox la moo xamante ni tubaar fakàlla la, ndox yu set la, yu silwise la, ñu koy defar. Ñu ragal Yàlla lan, ñoo xamante ni lu baax rek lañu yéene seenu askan, yéene ko seen société, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy jullit yi ak ñi du jullit ñëpp sax. Kon ndox maa ngi nii, kafe gaa ngi nii. Kii doomi Sëriñ Fàllilu moo koy defar, kii sëtu Sëriñ Fàllu, kër soxna maam bu sa Tamba incha allah. Numéro téléphone yi, xaaral ma ñëw jox leen yi numéro téléphone bi 77. Bu dee café Touba nga bëgg, jëlal numéro yow mi nekk Touba, boo dee jaayaat ak loo bëgg rek. Bu ngeen amee dayre 77 379 77 75, loolu mooy numéro téléphone bi bu Touba bi. Bu Dakar bi Moo nekk nii, 77 540 14 70 boobu la. Seen xam naa dañuy daal di ñëw ci bëgg a tëj nag jataay bi, bu ko defee nag yëkkati ko. Waaye balaa booba, màggalu Kazu Rajab mooy ñëw ak màggalu Sëriñ Fallilu. Ñu war a laal tuuti nag ci Alaaji Baara Fallilu mi nga xam ne bisam alxamis la, incha allahu rabbi. Sëy naa may ma photo Alaaji Baara Fallilu mi nga xam ne, sëy naa may ma photo Alaaji Baara Fallilu Mbàkke mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Sëriñ Fallilu, mooy ñaar waa kay, mi ngi noonu. Photo bi pale la woon, mooy bi Ablaye Wade tooge. Maanaam lu dàq ay googu moom daanaka rek dootul xaw a danga naa du am. Sëñ Baara nekk xalifa général des Mourides, Ablaye Wade nekk président de Sénégal. La illa ñaar ñoo xam ne li daje ci ñoom, ñoom ñëpp ay mag lan, mag yu xam réew mi, mag yu yàgg ci réew mi, mag yu liggéeyal réew mi ba Yàlla jëloon réew mi teg ko ci seeni loxo. Ablaye Wade nekk président fële, yore doole président, Alaaji Baara nekk fi yore doole xalifa général des mourides. Ñoom ñaar bi ñu dajee kere, lépp a leer, lépp a leer, lépp a leer. Sëñ bi ma àggal lii rek soog laa jël téléphone kii woote. Bu ko defee Alaaji Baara moo nekk noonu. Yàlla dogal muy sët bi njëkk a wuutu sëy naa. Waaw, photo baa ngi noonu, ñu ñëw. Boobu mooy photo Alaaji Baara Fallilu. Sëriñ Baara Fallilu moo njëkk a wuutu ci sëti Sëñ Tuubaa yi, moo ci njëkk a toog xalifa général de Mouride. Yàlla defal ko xaas ak sens ak njàmbaaram. Sëñ Alaaji Baara bi muy toog xalifa wuutu Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu, nekk xalifa Sëñ Tuubaa, lu Yàlla def la loo xamante ni lu bari lan ci mën a jàng. Gis nga Baay Faalam bi di Cheikh Mamadul Muntaxa, gis nga Baay Faalam bi Cheikh Mamadul Muntaxa, gis nga ko. Bee mooy bi mu koy jébbal 70 millions wala 75 millions yi nga xam ne dunduk Cheikh Mamadul Basir la, moom sëñ Muntaxa mu jébbal ko ko ba noppi, boole ci jël kaala gi takk ko, jox ko ko, toog ci wetam. Sëñ Alaaj Baara bëggoon sëñ Muntaxa lool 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 sax, feeñ na ci mbiram. Waaye sëy naa li ma bëgg a wax rek, bi nga xamee ne moom moo toog xalifa Sëriñ Tuubaa, am na ko baax ku wax ne Alaaji bi muy toog xalifa dafa mel ni moom rek moo mënoon a toog xalifa, ndax yi daje ci moom mooy benn mag la, benn xam na yoonu murit, benn xam na xilaafa, ndax xilaafa dugg na kër baayam muy Sëriñ Fallilu Mbàkke di ñaareelu xalifa Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal na Sëriñ Fallilu yàgg na ci xilaafa gi, yàgg na ci xilaafa gi. Te loolu muy def loolu lépp bi Sëriñ Fallu yi toog xilaafa ci kanamam la ba ni fi Sëriñ Fallu jógee. Benn daanaka da ngay wax ne gan mosu faa ñëw goo xamante ni Alaaji Baara fekkewu ko. Sëriñ Fallilu mësul dem fenn te àndut ak Alaaji Baara, boole koog wéetaay bi mu doon wéeteeg Alaaji Baara Fallilu. Kon sëñ fa Alaaji Baara bari na lum xam. Alaaji Baara yóbbu gi nga xam ne Sëriñ Fallilu daana ko yóbbu nit ñi Màkka sax, moom lay boole mun jiite délégation ba. Bu Sëriñ Fallu daan demit, moom mooy topp ci ginnaaw, mooy nekk ci kanamam jiitu ngan nga fu mu mën a dem rek ak fu mu mën a dem rek, Alaaji Baara mooy jiitu. Te jiitu googu doon Baay Faalam, jiitu googu lam ca waxoon mooy dafa waxoon ne ko dama bëgg di jiitu booy dem, lépp lu nar a jëm ci sa kaw te du jàmm mu dal ci sama kaw. Loola li muy fàttali rek mooy bi nga xamee ne Seydina Abubakar, Yàlla dogal na bi yonent bi mu àndeek yonent bi di gàddaay, yenn saay Abubakar day nekk ci kanamu yonent bi, yenn saay mu ñëw ci ginnaawam, yenn saay mu dem ci wetu ndijoor gi, càmmañ gi. Yonent bi ne ko: "Maasa Abubakar, lan nga jublu ci lii ngay def?" Mu ne ko: "Li ma ci jublu, dama bëgg lépp lu dikk nar laa lor rek, mu dikk mu lor ma soog a balaa agsi ci sa kaw." Waaye Alaaji Baara noonu la meloon, noonu la defoon ci kanamu Sëñ Fàllu, liggéeyal Sëñ Fàllu liggéey boo xamante ni lii mu am ci Sëñ Tubaa lu mu jënd la. Sëñ Fàllu lu mu am ci Sëñ Tubaa da koo jënd, waaye Alaaji lu mu am ci Sëñ Fàllilu da koo jënd. Nekk Baay Faalam, bëggul mbubb mu rafet, bëggul mbaxana, bëggul ak dàll, bëggul dara, doon taalibe Sëriñ Fàllilu. Nga xam ne ñàkkul moos ne ni dikk na ci kër ga ba tàyyi, du xam ni ki doomi Sëriñ Fàllilu la, ndax aw meloom ak pës pasam ak pëstéefam. Loolu mu nekk ci mu Mooy moom la Yàlla defal yu baree bari yoo xam fekkan fekk ko ci. Jumaay sëñ Tuubaa ji, ñi ëpp luñ ci julli ajjuma ci sëti sëñ Tuubaa yi, moom ci la bokk. Ñi ëpp luñ dem Màkka ci sëti sëñ Tuubaa yi, moom Alaaji Baara ci la bokk. Bu ko sëñ Moustapha doomam dabut fi mu toll wala mu jege ko, mooy li ñi ko fi ëpple. Alaaji Baara moo doonoon koo xamante ni lim a dajale ci ngërëmi doomi sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Sëñ Saliou mi daana ko dawalal oto bi muy laata toog, da ko daan kondiral di ko dawalal. Sëñ Abdou Khadir, ku nekk xam na ne jumaa ji ak moo ko daan jëli, moo koy indi ba ci biir këram, mooy nekk, moo nekkoon garde corps bu ñu ko mënee wax. Am ngërëmal sëñ Abdou Khadir. Sëriñ Fallilu, sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mii nga xam ne moo wuutu sëñ Fallu, mën nañ ne ni mu am ci ngërëmam kenn xamul nu mu toll. Ba bi sëñ Abdou Khadir di dem, wax nañ ne da ko wax ne ko boo demee, waxuma la lii ma lay defal de, sëñ Fallu amu ko, waaye damay wax ne defalu la ko te dinaa la ko defal. Ku nekk gis na bunt bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad ubbi woon na ko bi mu toogee xilaat ci wetu buntu kër sëñ Alaaji Baara, nga xam ne buy génn la ëpp fa lay génne wala fa lay duggee. Waaw, ku nekk xamoon digganteem ak kii, ñëpp xamoon ko, doomi sëñ Tuubaa yëpp rek, yu góor yi yu jigéen ñi, ñoom ñëpp. Kon lim dajale ci ngërëm moom moo bari. Bi mu toogee xilaafa nag, fi mu toogee dafa xaw a metti, ndax foo xamante ni ñenn nat ci magi seex yi ñi ngi fi, ñenn nat ñoo xam ne say baay lan ñi ngi fi, nga toog. Kenn du ko wuteleeg toog ak Seydina Abu Bakar ga, waaye kenn du ko wuteleeg toogu sëñ Muudu Moustapha bi mu toogee. Nga xam ne bi mu toogee ay waajuram a ngi fi, moom sëñ Muudu Moustapha. Waaye Alaaji bi mu toogee muy Cheikh Modou Lamine, ay waajuram ñenn a ngi fi ñoo xam ne ay waajur lan ci moom. Mu toog waaye defa defin woo xamante ni daanaka dañuy wax ne fi ñu toll yoon wi lu bare buy dox nii rek da ngay wax ne Alaaji Baara moom moo ko doxal. Ndax parce que bi mu toogee, li mu njëkk a def mooy wër ñi mu bokkal sëñ Tuubaa di ay doomi baayam wala ñuy tudd ay rakkam, ñooñu ñëpp mu ànd ak ñoom ci liggéey bi, dajeeg ñoom ne leen lii ñu fi nekkoon ñu ko moom ñoo ko moomoon ñoo fi nekk, li fi des léegi ñu ko bokk la. Nit nag loo bokk ak say nawle da ngay waxtaan ak ñoom. Jël sëñ Muntaxa mi def ko jëwriñ, ne ko yaay sama jëwriñ. Daa di jël ci ñi nga xam ne mën nañ koo tudde ay xale, daa di woo sëñ Basiiru Seex Basam sëñ Abdou Xaadir ne ko yaay nekk, yaay yore coordonnateur, yaay nekk porte parole yoon wi. Seenaa indi ma for Seex Muhammadul Bachir ne ko yow mii nag yow laa tànn, te ba mu koy tànn booba ci ngone, ndax 2007 ba fii nu toll, ñu toll nangam ay at la, 20 at yi li ko manqué bariwul. Loola ku ko nekk xam na ne ku ko génne ci at Cheikh Mamadul Bachir li cay des du bari lool lool. Waaye ànd ak loolu lépp da koo bëgg woon ne ko sama nawle nga, lii ma wax ne ñoo ko bokk, ma wax leen ko yéen ñëpp ngeen dégg ko, dama koy firndeel ba nga xam ne sëñ Muntaxa mii nga xam ne kenn la ci magi yoon wi, moom laay def mu nekk fii. Waaye yow mi nga xam ne buñ doon tudd dañuy wax ne kenn nga ci gone yi, dama lay jox ba nga xam ne yow mii kat mbir mi mën ngaa dem ba moom ko, mën ngaa dem ba fii ma toog nga toog ko ba noppi ne yéene naa leen yéen ñëpp nag fii ma toog sax ngeen toog fi, moom Cheikh Mamadou Lamine. Kon jàpp naa ne boobu xol te sampam boobu mu sampoon Cheikh Mamadou Bassir mu sëñ Abdou Khadir, ñi fi jaaraat ñëpp dañ koo gën a dëgëral, waaye yoxamaloon. Te ba mu koy tànn ku nekk xam na ne coobarey boppam la ak mbirum boppam, ndax bu fekkoon ne comme ci waxtaanal nga xam ne day waxtaan ak nit diisoo soog koo def, du ñàkk mukk ñu ne ko ooy kii gone la, kii nangam la, kii xale la, ki nga bëgg a def, ndax booba loolu xamuñu ko. Yoonu gone moom dañ naa dañ koy kiiloo rek, waaye mu jox ko responsabilité bu toll ni fu ma nekkut yaa yor sama kàddu. Màggal ak Tuubaa gi nga xam ne moo gën a rëy ci yoon wi, mooy événement bi nu gën a am, mu gën a doon bi gën a doon sunu événement. Bu ñu doon wax lan mooy sunna ci yoonu murit, dañuy wax ne màggalu Tuubaa sunna la. Mu ne ko jox naa la lépp organisation bi, sama kàddu sax jox naa la ko, loo wax rek maa ko wax. Loola bi sëñ Sidi Muxtaar dikkee dana ko loola da koo gën a dëgëral, maanaam amut lum ci, waaye da ko gën a dëgëral ne ko yaay samay bët, yaay samay nopp di ma déglul, yaay samay loxo di ma làmbal, yaay samay tànk. Sëñ Muntaxa du ngeen fàtte màggalu yi paase ci yu mujj yi la, da ko wax ne ko feeg maa ngi fiy nekk yaay nekk sama, yaay yore sama mbir mi, yaay yoo laay jox sama kàddu, feeg yaa ngi fiy nekk rek yow yaay nekk sa yor sama kàddu. Kon loola dañuy dëgëral ak lu mu ci gisoon loo xam ne dañuy wax ne gisub baatin la. Fii toog nañ fi benn nawet Ñu bare bare ci ñenn nat ci salke yi wala ñi nga xam ne dañuy jéem a xam mbirum Yàlla ne nawet ndox mi du bari ren. Mu ne déedéet, ndox maa ngi may jàkkaar, ndox mu bare lay doon sax, mu bare bare bare. At mooma lim taw kenn xamul nu mu toll, te ñam ko waxoon ak ñam ko fekke woon ñoo ko nettali. Cheikh Mamadou Lamine doon koo xamante ni bi mu toogalee yaatal gi mu yaatal yoon wi, xam ne nit ñi doo leen ne kaay, waaye da ngay dem jëli leen wala nga fekk leen.